Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am, da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am. Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Waaye mënoon na noo sóobu yoon Yàlla, di jéem suñu kem kàttan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Ngay xeñtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, loo ko gën a xeñtu gën koo xam, gën koo bëgg, gën koo nangul, gën koo fas yéene lëngéeyal. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa, te leen da leen na ngeen wóor ne ku ci dëggal Sëriñ Tuubaa dana la gàttul. Ñun ñëpp a ci yem, ku dëggal aw ci yoon wa Sëriñ Tuubaa dana la gàttul. Ci fii ci dund gii rek laa wax, ci dund tey gii rek laa waxuma rawatina dund ëllëg. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa.
Ahousu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi tedd yi, mbokk gox yu fasantikoo yu ñu baaxoo di ñu topp bis bu ne ak waxtu jot cër bi ci seen jotaayu xasida yi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne ak waxtu jot cër bi. Dellusiwaat nañ ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ak geneen xasida ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, te mooy xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nga ko tënkee fastajaaba lahum rabbuhum, ñi gën koo miine ci farit bi jaahil Mustafa han ummati yaa muxrijan abdaka sa min qummati. Ngeen di ci ànd ak seen boppam taalibe Ibrahima Seck, kàddu gi di beekoo fii ci Touba Kaolack, di ñaan Yàlla defal du dégg ak topp ci wépp xaraf mu ci yëkkati rek kem sunu kàttan, mu doon loo xam ne tiyaaba la ñuy nekkee ba ëllëg yomal xiyaam, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca Minanul Baaqil Qadim: isaa katabtu aw qaraxtu xarfa xustu mu nan tuu doxon saako xarfa. Saa yu ma bindee wala ma jàng benn araf képp, nee na mboolem payorog Yàlla yi dañ may lëm, dañ may wër, dugal ma ci biir xaraf boobu. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy ko kenn xamul. Bu ko defee kon xasida googu moom la ñu indiloon, muy xasida goo xam ne xasida ak ñaan la, xasida la goo xam ne xasida ñaan la, waaye am na tawhid. Ndax waxoon naa xasida Sëñ Tuubaa yëpp am tawhid, waaye xasida gi ci lim jëm mooy ñaan ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñaar yi moo ci am, muy ñaan ak julli ci Yonent bi salaatu salaam. Xasida gi nekk xasida goo xam ne nag sëñ baa ngi ko tënk ci baxru rajas, ba rajas bi nga xam ne mboolem xasida yi daanaka yu mag yépp ba ci yu ndaw yi sax yu ci ëpp sax ci la ko bindee, muy juróom-ñaareel baxru bi, muy mustafxelun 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 fii abxuril arjaasi baxrun yasxalu mustafxelun mustafxelun mustafxelun, muy juróom benn mustafxelun yi, te mooy baxru bi nga xam ne mooy juróom-ñaareelu baxru ci baxru yi ni leen Ahmad Alxalil Alfaraydu teglante. Bu ko defee kon ci baxru rajas bi ci la ko tënk, mu cee ñaanal xeetu Yonent bi alayhi salaam, nga xam ne nu mu bëggee yéene boppam jàmm noonu la yéene mboolem xeetu Yonent bi alayhi salaam, nga xam ne waxuma ne jullit ñi sax, waaye ñëpp da leen yéene jàmm ngir ñu dugg aljana. Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Ni Yonent bi waxee ne maanaam kenn ci yéen du am ngëm mukk gu mat lu mooy ni mu bëggee boppam mu bëggee ko mbokkam jullitam. Sëñ Tuubaa nag booy xool ngëm googu moo nekk ci moom, ni mu bëggee boppam la ko raw la bëggee mbokki jullitam, nga xam ne buy ñaan ñëpp lay ñaanal xeetu Yonent bi alayhi salaam ñëpp, du bàyyi kenn. Léeg-léeg nag da nga gis ci ay ñaanam yoo xam ne buy ñaan day ñaanal jullit ñi képp, waaye léegi nga gis ci ñaanam yoo xam ne lu demee lu ne irham jami alwara, xam nga foofu moom ba ci ñuy dox sax ñoom ñëpp dañuy dugg ci alwara bi, waxuma la bidee bi sax, waaye day gën a yaatu loolu. Waaye léeg-léeg nag mu def ko maarifa di wane ne di xam ne kooku moom jullit ñi rek lay ñaanal. Moo tax kon xasida gaa ngi dalee fi mooy bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, biir buur buy aj yëram ku ko soob ci àlaxira. Tàmbalee na ci turu Yàlla ngir sàmmwante Ak digleeg yonente bi alayhi salaatu salaam mu wax ne kullu amrin ci baalin lam yubda'u bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar, am bu ne fa huwa aqton, am bu ne fa huwa ajsam. Waaye lu ci mëntu ko am rek mooy ay naaqisul baraka, lépp loo mën di def te tàmbali ko ci tur Yàlla mooy barke ba day wàññeeku, barke du ci am. Te mbir mu ne tabarikalla bu ci barke manqué rek mbir ma daanaka da ngay gis ne day mujj rek naxasaay. Moo tax barke dañuy wax ne du jëmm, waaye jëmm jum nekk rek dañ koy xam. Barke du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñu xam ko. Moo tax kon def na ko ngir tàmbalee bismillahi rahmaani roy ci mboolem mag ñu baax, waaye def na ko ngir roy ci alxuraan, ndax saar wu ubbi mu tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Waaye def na ko itam nga roy xalima gi nga xam ne moo njëkk a bind ci lawul moom foos, lim njëkk a bind mooy bismillahi rahmaani rahim. Kon def na ko ngir roy ñooñu ñëpp nga xam ne kuy tàmbale da ngay tàmbale bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ma ne bismillahi tàmbale naa sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, nga xam ne ci dëgg faan la ko def. Mooy léeg-léeg ñu ne nit ki sakkaraan, wala ñu ne xaddbaan, wala ñu ne nit ki farxaan, mooy nit ki bég na, wala ñu ne màndi na, wala mer na. Xam nga loolu nit ki du ci dëkk, day yàgg rek mu xiq. Bu fekkee dafa sawar, bu yàggee dana mer. Nit ki du dëkk ci mer rek, waaye du dëkk ci sawar itam. Léeg-léeg ñaari yoon da koy dikkal ci xaal bu mën a nekk. Léeg-léeg itam ñu ne nit ki naan na sàngara, xam nga nit ki du dëkk ci naan sàngara, bu xammee itam dana xiq. Loolu yëpp day am ci mbindeef. Loolu nag mooy raxmaan, mooy koo xam ne Yàlla xéewal yi yëpp da koy jóor ci kaw nit ñi rek, amul yéeféer bég, amul jullit bi. Nga xam ne léeg-léeg sax nga gis ñaari borom tool, kii di jullit, kii di yéeféer, ab yéeféer ñëw gën a meññal ab jullit. Loolu yëpp Yàlla moo koy nattoo bindeef bi, jullit bi, ngir bëgg mu ak ngëm Yàlla mat, ngir mën di sant borom tabaaraka wa taala. Kon Yàlla moom mooy def loolu, moom ñëpp lay bokk di xéewalee, na ko Sëñ Tuubaa waxee rek, xalaa ahibaay wu ahdaay ci tarjumaan ak rabbi maay ci nga xam ne kon ñëpp la koy defal. Moo tax mu ne Yàlla mi xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, waaye di aj yërëm ku sot ci àllaxira. Nga xam ne rahim moom yowmal xiyaam la xaj, rahmaan moom it ëdduna gi rek la xaj. Rahim nag mooy ñi ko doon jaamu ci kaw suuf te di muñ ay balaa yu mu leen di teg, bu yowmal xiyaamee moom moo leen di yërëm, tàbbal leen ci biir yërmande ju yaatu joj. Moo tax bii tëgg ak faal la, bii tëgg ak faxlaa, nga xam ne bii moom day jeex, bii moom du jeex. Gannaaw bi mu tàmbali fa mu ne allahuma yow sunu borom maa ngi lay ñaan. Léegi nag mu indi salaatu gi nga xam ne salaatu bu ñu miin la, te muy salaatul fatiha, muy salaatu goo xam ne bu ñu miin la, waaye ñi gën koo miin ci Cheikh Ahmadul Tidiane al-Sharif, nga xam ne moom mooy ki nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moom mooy ko ko jox. Waaye salaatu boo xam ne dañ cee leeral tuuti bala ñuy jàll lu tax Sëñ Tuubaa di ko indi ci xasida yi, ndax dana jaaxal ñu bëri, ndax xasida goo dugg ci xasida Sëñ Tuubaa yi daanaka dugg ci gis. Li ko waral nag moom la ñuy nettali, mooy Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukkeem bu métti boobu, bi muy taalifaat Mawaahib bu xam ngeen ne Mawaahib bi njëkkoon na ko taalif, waaye bi mu koy taalifaat ki nga xam ne moom la yonent bi salaay salaam joxoon muy Muhammadul Bikri, kooku mooy moom lañ joxoon salaat fatiha. Salaat fatiha dañ ko ilhamoon, ndax ilham bëri na ay façon, waaye moom lim ko dikkalee woon mooy ilham, ilham ci la ko dikkalee woon, moom lañ ko joxoon, ci ay ilham la ko dikkalee woon. Léegi nag biñ ko joxee, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moom mi ngi amee woon salaatu ala Ibrahima, moom la doon wirde, di ci wirde ba daj ci yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi tegtal ko salaat fatiha. Waaye moom Muhammadul Bikri mi nga xam ne dañ ko ilhamoon, moom bi Sëñ Tuubaa nekkee di taalif Mawaahib bu Naafi, di ci nekk li ci tarjumaan ji ne bu yowmal xiyaamee jigéenu xóorul ay ni dañoo wëyantoo sama xasida yi, mboolem jongoma yi, jigéenu xóorul ay ni ñoom ñëpp seen musique ca aljana maanaam mooy doon sama xasida yi, moom rek la ñuy wëyantoo. Léegi nag ci la ko feeñu moom Muhammadul Bikri moo feeñu Sëñ Tuubaa ngir waxam ju rëy jooju. Léegi nag na ko comme noonu la demee, damaa bëgg sama salaat faatiha gii nga xam ne daf maa dikkal ci ilham, yonent bi jox ma ko. Léegi nag damaa bëgg nga dugalal ma ko sa biir xasida yi, xasida gooy taalif ak dugal ko ci, ndax bu yomal xiyaamee bu ñëwee ci xasida yi man it ñuy wéy sama bos. Kon loolu rek moo tax salaatu gi di ci ñëw, ndax ñu bëri léeg-léeg dañuy faral di indi ak njuumte, maanaam duñ xam lu tax sëñ bi di ko fi indi, waaye loolu rek moo tax bi Sëñ Tuubaa di taalif Mawaahibu ba di ci nettali ne Mawaahibu yowmal xiyaam jigéenu hóorul ay ni dañ koy wëyantoo. Léegi Mamadul Bikri da koo feeñu ba noppi nag na ko sama salaat faatiha dama bëgg na nga dëgg nga di ko dugal sa biir xasida yi, xasida gooy bind rek def ko ci buntu ba, ndax kuy jàng rek def koo jàng. Bu yowmal xiyaam itam bu ñuy jàng sa xasida yi ñi mën ñi njëkk jàng sama salaat faatiha. Kon loolu rek moo waral salaat faatiha di ñëw ci xasida Sëñ Tuubaa yi, nga xam ne xasida boo dem ci xasida yi daanaka moo xam muqaddamaatu mooy bu naafee ba ci xasida yu ndaw yi sax da ngay gis ne Sëñ Tuubaa da koy indi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne fépp fu mu dégg lu baax rek moom dana fexe ba lijjanti ko. Moo tax salaatu moo nekk nii, moo tax mu ne allahumma yow buur maa ngi lay ñaan salli yàlla nga dolli xewal ala sayyidina ci kaw sunu sang Muhammadin turam mooy Muhammad. Muhammad alfaatihi mooy aji hubbi ji li maa ñeel la nga xam ne uxliqa tëju woon na, waaye wal xaatimi mooy aji mottali li maa ñeel la nga xam ne li maa ñeel ña nga xam ne sabaxa jiitu woon nañ fi, waaye naasiri mooy aji dimbale ala Naasiri mooy aji dimbale alxaq dëgg bil xaq jaaree ko ci dëgg. Waaye wal haadi mooy aji gindee ji ila siratika jëmee ci sa yoon wi al mustaqim way aji jub. Mu ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga doole xewal gu ànd ko mucc ci kii nga xam ne mooy Muhammad, turam mooy Muhammad. Muhammad mii nga xam ne mooy ku hubbi li tëju woon. Li tëju woon nag mooy diggante yonente Yàlla Iisaa ak yonente Yàlla Muhammad, nga xam ne distance bi dafa xaw a yaatu, daanaka mën na 600 at wala lu manqué tuuti. Diggante boobu nag rayante beeg naan sàngara meeg caaxaan meeg fomi, léegi loolu la ñuy tuddee ak tëju. Tuuram deret bi dafay bëriwoon. Léegi bi yonente bi ñëwee nag ci la loolu yëpp jeex. Mooy ki nga xam ne dafa ubbi li tëju woon. Li tëju woon mooy diggante boobu. Léegi moo ñëw nag nga xam ne fitra lañ koy tuddee. Léegi moo ñëw nag moom tëjji diggante boobu, moo ñëw tijji diggante boobu. Léegi nag mooy ku tijji li tëju woon mooy diggante boobu, diggante yonente Yàlla Iisaa, ndax yonente yi Iisaa moo ci mujj, yonente bi doog a ñëw. Mooy ku ubbi li tëjoon, waaye mooy ki mottali mboolem yonente yi fi jiitu woon. Yonente yëpp wa xaatima nabiyyiina wa kaana Allaahu bi kulli shay'in aliim. Mooy ki tëj nu boo gi. Bi mu ñëwee rek beneen yonente dootu ñëw ci sama gannaaw. Nee na beneen yonente dootu ñëw ci sama gannaaw. Kon ku fi ñëw di wootaat yonente rek, kooku moom dagan na ci moom ñu dóor ko ay jaasi ba mu dee, ndax ab yonente moom dootu ñëwaat ci gannaaw yonente bi alayhi salaatu salaam. Mooy ku ubbi li tëjoon, mooy ku mottali yonente yi nga xam ne ñoo fi jiitoon, waaye mooy ku dimbale dëgg, jaaree ko ci dëgg. Nga xam ne dëgg dafa fekk dëgg ba noppi jaar ci dëgg ba dëgg taxaw. Waaye léeg-léeg ñaareel nga gis koo xam ne dafa bëgg dara, waaye da ko jaaree ci ay kaw ay caaxaan. Ñaareel nga gis kuy def dëgg nii sax, waaye da koy jaaree ci kaw caaxaan ba am dëgg. Waaye nag yonent bi moom dafa fekk dëgg, jaaree ko ci dëgg ba yëkkati dëgg. Dafa fekk dëgg mu jaar ci dëgg ba yëkkati dëgg. Waaye mooy kiy teg nit ñi ci sa yoonu jëf yi, te mooy siraatal lasina an'amta alayhim. Mu ne nag salaatu googu wa ala Ali moo ki waa këram xaqa qadrihi, dëgg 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 dayo ba, dëgg dëgg darajaam ja moom yonent bi, nga xam ne darajaam yonent bi kooku moom xajul ci àdduna. Xaqa qadri dëgg dëgg darajaam ja, wa miqdaari ak doyom ba muy tolluwaayam ba alaasi bay aji màgg. Nga xam ne loolu moom da ko wax, waaye daraja yonent bi moom buñ wàcc woon tuuti rek mbindeef yi dañuy gërëm, mbindeef yi ñoom ñëppay gërëm. Nam ko waxee rek ci raaya, nee na mbindeef yëpp lot nañ ci xam daraja yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon daraja yonent bi buñ ci wàcc woon tuuti rek ci àdduna, àdduna yëpp dañuy gërëm, dootuñ xamati moo xam ku mën a doon rek, ndax darajaam moom Yàlla rek ko xam, waaye mbindeef xamul ko. Moo tax mu ne salaatu kooku ala ali moo ki waa këram xaqa qadri dëgg-dëgg darajaam wa miqdaar yi ak doyoom ba te muy tolluwaayam bi alaasi bi aji màgg. Mu ne wa farit an ummatihi sallallahu taala alayhi wa sallam bi haasihi salaati wa bi haasihi al abyaati, amin ya rabbal alamin bi haqqi qawlika fastajaba lahum rabbuhum. Mu ne léegi nag xasida gi mi ngi toll ay bayitam, boo koy xool 15 bayit. Kon xasida gi bëriwul. Léegi nag tuddul xasida, waaye ay abyaat la koy tuddee. Maanaam Sëñ Tuubaa buy bind xasida feeg motut 17 bayit du ko tuddee xasida. Waaye bu fekkee 12 bayit la wala lu ko manqué, wala 13 bayit wala ba ñeent sax wala ba juróom, maanaam du ko tuddee xasida nii de, waaye abyaat la koy tuddee, ay abyaat. Ndax dañuy wax ne ci wàllu arab lu ñuy takk ne mooy xasida mooy bu matee 17 bayit. Te loolu man dama ko gis sax ci mbindam Sëñ Tuubaa. Lu demee ni xasida waqaani xafisun, boo ko compté bayit yi mi ngi lay jox 17 bayit. Sëñ Tuubaa bi mu koy tudd danaan waccal haa fi xasidata allati aqattuha. Kon lu mu doon 17 bayit moo tax mu tuddee ko xasida. Comme xasida gi nag 15 bayit la rek matut xasida, léegi nag da koy tuddee ay abyaat. Kon 15 bayit ak muy salaatu gi nga xam ne xasida gi dafa dem ci ñaari xaaj, muy wëy yi moo toll ci 15 bayit. Léegi nag mu doon loo xam ne moom salaatu la, nga xam ne julli ci Yonent bi képp la ak ñaan mooy doon xasida. Mu doon xasida boo xam ne xasida gu gaaw ci joxe xewal la, xasida la goo xam ne gu mën a faj ay aajo. Buñ doon nettali ay ngëneelam te lépp rek moom mëx naa kaw gi rek mën nañ ko ci jëlee ci loolu sax ñu nettali ay taarixam. Mu ne yow Yàlla wa farit, maa ngi lay ñaan nga teggil tiis. Boo déggee teggi tiis nag mooy wuññeeku ak njàqare. Tey boo ne fari mooy bégal, waaye boo ne farit farit mooy na nga teggil tiis, mooy na nga wuññil njàqare daal ci gàttal. Xan ummatihi wëlis xeetam bi moom yonente bi salaay salaam. Mu daal di julli ci moom ne salaa Yàlla doolu xewal alaaw Yàlla taala Yàlla mi aji kawe xale ci yonente bi wa sallama tamu dolli ko woon bi haasi salaati ci barkeeb gii salaatu may def, wa bi haasil abyaati ak ci barkeeb yii bayit may def. Daal na ko amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamina, yow mi nga xam ne yaay borom bi defi, maa ngi lay ñaan bi xaqi qawlika ci xaq sa wax ji nga wax ne fastajaaba nangul na lahum ñeel leen rabbuhum seen borom. Léegi nag mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga wuññil xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam, mooy nga teggi leen tiis njàqare, lépp luy njàqare. Mu dal di julli coom.
Mu ne teggil tiis goo nga di leen defal nag, na nga ko defee ci barkeb salaatu gii may def ci yonent bi, waaye nag ci barkeb abyaat yii nga xam ne dama cay ñaanal xeeti yonent bi alayhi salaatu salaam. Daal na ko Yàlla nga nangu ñaan, yow mi nga xam ne yow Yàlla yaay borom bindéef fi, ci àq sa wax ji nga wax ne, ci àq sa wax ji nga wax ne fastajaaba lahum rabbuhum. Fastajaaba, léegi nag fastajaaba lahum rabbuhum moom la tëggee xasida gi. Day jël faa gi ne fari, jël alif gi ne ukkutub salaatan wasaama li nabi fil ali wa sahbi sawi tajna bi. Léegi noonu la koy toppee ba xasida gi jeex, nga xam ne 15 bayit la mu tëgg ko ci baxru rajas. Léegi fastajaaba mi ngi nekk ci suratu Ali Imran. Li tax muy ni ko suñu borom ne na fastajaaba lahum rabbuhum, mooy juróomi rabbana yi nekk ci jeexantalu saaratul Ali Imran, ñi nga xam ne chaque jour dañuy ñaan Yàlla, di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla, di ko ñaanee noonu. Suñu borom mooy wax ne fastajaaba lahum, ñooñu def suñu borom nangul na leen. Ndax anni fastajaaba lahum rabbuhum, ndax man anni laa uddi'u, man Yàlla du ma sànk xammala amilin, jëf ak aji jëf ji, minkum ci yéen, min sakarin, moo xam góor la aw unsa wala jigéen, kum mën a doon rek, man Yàlla ñii daal nangul naa leen ñoom ñëpp, ndax man Yàlla du ma sànk jëf ak aji jëf ji. Te mooy ki nga xam ne daf may ñaan guddi ak bëccëg yi, waaye di ma jaamu guddi ak bëccëg yi, lépp lu ma ñaan nee na jëfam jëf du ma ko sànk, dama ko koy nangul. Moo tax Sëñ Tuubaa indi ko nag di wane ne ñaan gi muy ñaanal xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam ngir Yàlla teggi leen tiis, teggi leen naqar, teggi leen lépp luy njàqare, comme nu mu ko teggilee sëriñ bi. Loolu nag moo tax mu wax, muy firndeel rek ne lu tax mu tënkee ko xasida gi mooy Yàlla nangu na ñaan gi muy ñaanal xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne fastajaaba, nangul na, lahum ñeel leen, rabbuhum moo seen borom. Muy laay jël mu ne wala tuwajjih, yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla boo jëmale say an dara loo xam ne minal aqdaari ay xeeti nëx-nëx la, wala afaati ak i ay gàkk-gàkk, ilaa man jëmee ko ca ka nga xam ne xaatabaka waxante na ak yow, nga xam ne kaaf ak muxaataba la, kaaf ak muxaataba, kaaf gi la ñuy wax kaaf ak muxaataba, koo xam ne da ngay waxante ak moom di ko jox muy wax, di la wax, nga di la wax, yéen ñaar ñëpp ngeen di déggante. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan boo jëmale dara loo xam ne xeeti nëx-nëx la ak i ay gàkk-gàkk. Nëx-nëx mooy loo xam ne bu nekkee ci yow rek mooy mën ngaa yàqule, yàqule wees ragul la. Moo tax Sëñ Tuubaa ay mayam amul benn nëx-nëx. Mooy léeg-léeg nit ko suñu borom dana ko dox njub, fekk njub de naxam yaa ngi ci njub de, yaa ngi ci yoon, waaye yaa ngi def xeeti ndistal, xeeti yu nu mel yoo xam ne day yàq jëf, nga xam ne yooyu yëpp xeeti nëx-nëx la. Wala suñu borom jox la alal, doo ci def la ca war, yooyu yëpp xeeti nëx-nëx ya, loolu yëpp day yàq jëf. Moo tax ma ne wala tuwajjih, Yàlla boo jëmale say an dara minal aqdaari ci loo xam ne ay xeeti nëx-nëx la, wala afaati ak gàkk-gàkk, bu ko jëmale nag ilaa man jëmee ko ca ka nga xam ne xaatabaka waxante na ak yow. Maanaam moom jëmi sëñ bi, moom mi waxante ak Yàlla, mooy ñaan bu Yàlla jëmale xeeti nëx-nëx ak ay gàkk-gàkk jëmee ko ci moom. Bi haatil salaati, ci barkeb gi salaatu, wa bi haatil abyaati, ak ci barkeb yi bëy. Léegi abyaat yi mooy 15 bëy gi ak juróom. Léegi nag salaatu gi mooy salaatu fatiha gi mu ci indi ak gam ko tëjee, nga xam ne ci la ko tàmbalee, salaatu fatiha ci la ko tàmbalee, waaye nag tëjee ko itam ay ñaan, ay julli ci yonent bi, nga xam ne loolu moo lay tegtal ne moom boromam nangul na ko bu yàgg. Moo tax mu ne fastajaaba lahum rabbuhum, di wane ne moom laay ji dafa def tabaarikalla jeexit, maanaam dafa nangu li muy ñaan, dafa nangu li nga xam ne moom lay ñaanal xeeti yonent bi alayhi salaatu salaam. Léegi nag woyi fii la tàmbalee, mooy mustafxelun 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 farit bi jaaxil Mustafa xan ummati yaa muxrijan habdaka sa min xummati. Mu ne farit, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga teggil aw tiis, muy wuññi njàqare. Wuññi njàqare nag foo ko déggee rek mooy teggi aw tiis. Nit ki fekk mu ngi ci tiis rek mu ngi ci ay njàqare, ay njàqare yoo xam ne dañoo tegee ci kawam. Léegi nag bu teggee ko mooy waral aw teggeeku tiis. Moo tax ma ne farit maa ngi lay ñaan nga teggil ma aw tiis. Waaw, nga teggil aw tiis mooy na nga wuññil njàqare bi jaaxil Mustafa, ci daraja ka ñu tànn ka. Baa gi la ñuy wax baawu tawsul, maanaam booy wuññi njàqare muy teggi aw tiis, na nga ko def ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam. Na nga wuññil njàqare ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy ku ñu tànn ki, xan ummati, mu wulis xeetam bi. Maanaam njàqare lii ñuy wax aw tiis, na nga ko teggi ci daraja yonent bi mu wulis xeetam bi, xeetam yépp, maanaam ñoom bu leen dara luy xeeti lor ak xeeti tiis di tegee seen kaw, lépp na tegeeku seen kaw. Moo tax ne farit maa ngi lay ñaan nga wuññil njàqare bi jeexil Mustafa, ci daraja ka ñu tànn ka, xan ummati, walis xeetam bi moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon xam ngeen ne Sëñ Tuubaa añaanul de, xeeti yonent bi yépp lay ñaanal. Du ñaanal ñi nga xam ne dañoo aju ci moom sax, du ñaanal ñi nga xam ne dañoo aju ci moom sax. Waaw, nga xam ne ñépp lay ñaanal, nga xam ne du bàyyi kenn, ba ci ab yéefar bi sax léegi-léegi wax naa la Sëñ Tuubaa da koy ñaanal. Moo tax mu ne mu commencé rek di sant borom na ko yaa muxrijan, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji génnee habdaka, sa jaam bii di wax ak yow, Saa bii nag moom ismul isaara la, nga xam ne moom ci jëmmi boppam lay junj, ndax jaam bi mooy moom. Yàlla moo ko génnee ci lépp loo xam ne mooy naqar ak i tiis tiis. Moo tax mu ne yow Yàlla yaa muxrijan, yow mi nga xam ne yaay aji génnee nag xabdaka sa jaam bii, sa jaam za bii di waxante ak yow min xummati ci lépp luy njàqare. Xumma buñ ko waxee rek mooy njàqare moo xam ne dafa wër nit ki. Ngi demee niñ ko yóbboon ca géej ga, fu mu dem rek ànd ak noon yi, loolu njàqare la koy tudd. Mu ne la léegi nag génne nga ma ci njàqare yooyu yëpp, yow yaa ma ci génne njàqare yooyu, yaa ma ci génne. Kon nag génne nga ma ci njàqare yooyu, li ma lay ñaan leen la mooy na nga wuññul xeetu yonente bi lépp luy xeeti njàqare, waaye na nga ko def ci daraja yonente bi alayhi salaatu salaam. Mu ne farit maa ngi lay ñaan nga wuññul njàqare bi jaahil Mustafa ci daraja ko ñu tànn ka an ummati mu wulis xeetam bi. Léegi nag mu di ko sant nag di wane ne maanaam génne gi ko Yàlla génne ci lépp luy njàqare. Mu ne yaa muxrijan, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji génnee xabdaka sa jaam saa bii ismul isaara min xummati ci lépp luy njàqare ak tiis. Nga xam ne li muy junj rek mooy xasida gi mi ngi ko taalifee côté gànnaar, ndax léeg-léeg sax da ngay gis dañ koy moolaale mu xasida wakkaan xaqan, wakkaan xaqan dañ koy moolaale. Xam naa ne duñ sëriñ ñoom ñaar, ndax daanaka ñoo bokk rek lu ñuy ñaan. Xëy na sëñ bi doon ci ñaanal xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam ngir jafe-jafe yi amoon Murtani, yooyu yëpp mën naa nekk. Mu ne ko wax na ko na daal yow yaay ki ma génnee, yow yaay ki génnee sa jaam bii ci lépp lu njàqare, ndax loolu moom mu ngi ko doon wax xeeti Murtani, ñaan yu demee nii moom foofu la koy ñaanee. Mu ne ko uktub salaatan wa salaaman li nabi fil ali wa sahbi sawi tajjanu bi. Mu ne uktub, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga bindal salaatan dollik teral, na nga bind salaatan dollik teral wa salaaman ak dollik wóolu li nabi ñeel ki nga xam ne mooy ku ñu solo ko te mooy yonent bi, waaye nag fil ali moo ki waa këram wa sax bi ak sahaaba yi. Mu tagg sahaaba yi, mu ne sahaaba yi nga xam ne sawi tajjanu bi ñooy boroom ak teet, ñooy boroom ak sori lépp lu Yàlla gërëmul. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga bind salaatu wasalaam nga sotti ko ci kaw yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye nag moo ki waa këram ak i ay saxaabaam yi nga xam ne boroom ak teet lañ, mooy boroom ak sëri lañ, lépp loo xam ne lu aay la rek, lu Yàlla gërëmul rek, ñoom sahaaba yi dañ ko sëri woon, dañ cee màndu woon. Mu ne ko salim bi jaahi wa jaaxihi maha ummatahu yaa waahidan lii xamaha. Mu ne yow Yàlla sallim, maa ngi lay ñaan nga musal bi jaahi ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam, wa jaahi ak ci seen daraja ñoom saxaaba yi ak waa kër yonent bi ak mboolem ñu baax ñi sax nga xam ne dañuy dugaale ci daaj ci jaayihim bu ñaareel googu. Sallim, maa ngi lay ñaan nga musal bi jaahi ci daraja yonent bi wa jaahihim ak ci seen daraja ñoom saxaaba yi ak waa kër yonent bi, ummatuhoo xeetam bi maxa mboolem seen. Na nga musal ci daraja yonent bi ak ci darajaay saxaabaam yépp ak yeneen yonent yépp ak ñu baax ñépp ci seen daraja ñoom ñépp. Na nga musal ummatuhoo xeetam bi maan mboolem seen, na nga leen musal ñu nekk ci jàmm. Yaa waaxidan, yow Yàlla mi nga xam ne kenn képp nga tawit ci lépp, xam maxaa notal nga ma samay noon li ñeel ma. Yow mi nga xam ne yaay ki ma notal samay noon, waaye yaay ki wéet ci lépp, li ma lay ñaan, maa ngi lay ñaan nga musal ci darajaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci darajaay saxaabaam yi ak waa këram mboolem seen, na nga musal xeetu yonente bi. Léegi nag ñi nekk ci jàmm am tranquille, nga xam ne kenn dootu leen not, kenn du leen nekk di leen jàpp ay jaam, di leen tënk, di leen indil ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu, njàqar yooyu yépp nang leen ko teggil, nga xam ne nga gis ne ñaan yu matamat la. Tafaddalan ala sawil imaani bi farajin yaa waahibal amaani. Mu ne tafaddalan, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga gënal ala sawil imaani ñi nga xam ne ñooy boroom ak gëm Yàlla, maanaam ñi gëm Yàlla, ñi am imaan, maanaam fuñ toll nañu gën a kawe ñi nga xam ne amuñ imaan. Fuñ toll rek maanaam ñi gëm Yàlla nañ gën a kawe ñi amul imaan. Moo tax mu ne tafadalan, na nga gënal yow Yàlla xalaa, maanaam xalaa gi li muy juñu xarafu jar, lu tax muy indi ko fi mooy dafay wane ne maanaam jullit ñi saa su ne nañ di kawe ñi nga xam ne duñ ay jullit. Moo tax mu ne tafadalan, na nga gënal xalaa sawil imaan yi, maanaam na kawe sawil imaan yi ñi nga xam ne ñooy borom a gëm Yàlla. Mooy tafadalan, na nga gënal xalaa sawil imaan yi ñi nga xam ne ñooy borom a gëm Yàlla, maanaam ñi kawe ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla. Bi farajin ci ak wuññeeku njàqare, bi farajin ci ak teggeeku tiis, yaa waahibal amaani, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji maye kóllite, muy sécurité gu mat sëkk. Nga xam ne xasida ak ñaanal xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye xasida la goo xam ne dafay joxe sécurité, dafay joxe kóllite, waaye xasida la goo xam ne dafa gaaw ci joxe ay xéewal, xasida la goo xam ne dafa gaaw ci dàq ay noon, dafa gaaw ci dàq ay njàqare, nga xam ne boo doon nettali ay taarixam du jeex. Mu ne kon tafadala, na nga gënal ala sawi imaan ñi nga xam ne ñooy borom gëm Yàlla, ñi kawe ñu dul ñoom, bi farajin ci ak teggeeku tiis, yaa waaxibal amaani ci wuññeeku njàqare, yaa waaxibal amaani, yow mi nga xam ne yaa aji maye kóllite te muy sécurité. Lu am solo la sécurité. Gis nga boo ko amagul nag amagoo dara. Gis nga àdduna loo mën a am ba yowmal xiyaam sax, maanaam boo amul sécurité amagoo dara.
Même fu ne fii ci àdduna tey boo amagul sécurité, loo mën a am te sécurité amul, sécurité amul ci rek amagoo dara. Kon nag mat naa bàyyi xel, bàyyi na wax jooju. Mu ne jamilu awsil li jamii al muslimin wal muslimaati am na rabbil alamin. Mu ne jamilu, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji taar ji, maanaam ay yaa jamilu, Yàlla mooy jamil, mooy ku taar bi. Nga xam ne tur yi muy jamil mi ngi ko koy woowee ci xasida yi mu tuddee xaama sahit naa bi karam. Bu dee xasida yi nga xam ne xaama jay sisin la nag, comme li wax na jasabanil jalilu xaama jay sisin, waaye wan qaadali jamilu xaama ak sasin. Nga xam ne dafay jëfandikoo ak Yàlla ci turam bu ñuy wax jëlil jamono jam nekk ci géej ga, nga xam ne Yàlla da doon jëflante ak moom ci biir noonu yi turam bu ñuy wax jëlil. Bi mu ñëwee ba gànnaar nag ci la ko suñu borom tabaaraka taala commencé di jëfandikoo ak moom jëmmil, nga xam ne mooy ko taar bi. Yàlla dafa am turu ismu jëlil, am ismu jëmmil. Mu mel ni ci misaal, bu ma ko doon misaal, man moo xam ne da nga maa yàgg a gis may ree, may bég, benn bis tey da nga gis ma ma mer, mu mel ni noonu rek la mel. Jëmmil nag mooy bi mu koy fay añ bi nag, di ko jox añ bi, mooy xéwal ya mu ko doon jox, turam jëmmil, turu jëmmil la doon jëflante ak moom. Bi mu koy teg natt bi nag, turu jëlil la ko tegoon. Moo tax mu ne jëmmil, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji taaru ji, maa ngi lay woo. Li ma lay defee nag mooy awsil, na nga jotal li jami al muslimina, ñeel mboolem way jébbalu ñu góor ñi, wal muslimaati, ak mboolem way jébbalu jigéen ñi. Lan mu ne am na muy kólliteg rabbil alamina, Yàlla muy borom bindee fi. Kon gis nga bi mu ne tafadal ala soyil imaan, foofu imaan ñëw na fi, muy tawhid, nga xam ne mooy li war a njëkk ci jullit bi, bu ko ñàkkee ñàkk na lépp, muy tawhid, wéetal Yàlla, imaan. Fii nag indi na fi muslimina, te muy nag di wéyee santaane suñu borom bi. Gannaaw bi nga gëmee ba noppi nag, léegi dañoo bëgg nga di wéyee santaane suñu borom. Moo tax ma ne jëmmi Yàlla mi aji taaru ji, maa ngi lay ñaan awsil, na nga jotal li jëmi al muslimina, mboolem woy wéyee santaane Yàlla ñi ci kaw suuf. Li jëmi al muslimina, ñeexal mboolem woy jébbalul Yàlla ñi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo jébbal seen lépp Yàlla, wal muslimaati, te nekk di ay góor, wal muslimaati, ak ñi nga xam ne dañoo jébbal seen bopp Yàlla di wéyee santaane ñi te nekk di ay jigéen. Nang leen defal, nang leen jotal muy am na kólliteeg rabbil alamina, moom mi nga xam ne mooy borom bi nga xam ne kaaraangeeg Yàlla la, buñ ko ñàkk mukk. Ñi nga xam ne dañoo am iman, am islam, mooy gëm nañu Yàlla, da wéyee santaane seen borom, ñooñu moom fu mu toll yow Yàlla nang leen di jotal rek li nga xam ne mooy kaaraangeeg borom bi. Def lam ci jublu rek mooy xat-xat yañ nekkoon, nga xam ne dafa bind xasida gi nag léegi di ñaanal lu demee ne naari gànnaar yi. Léegi nag da leen di ñaanal ñi am al amnu, ndax kenn ku nekk xam ne ne boo génnee ci njàqare, li ngay ñaan sa borom mooy nga dugg nag ci kaaraange, mooy al amnu. Moo tax kon mu ne wal muslimaat yi am na rabbil alamin, nang leen jotal lii ñuy wax am na rabbil alamin, te mooy kólliteg Yàlla muy borom bi, te mooy kaaraange goo xam ne gu mat sëkk la. Mu ne uktub safa an li jamii al muhsinin wal muhsinaat yaa waliyal muminin. Léegi indi na iman, islam, léegi nag muy indi ihsan, muy tasawuf, def te Yàlla tax. Mu ne uktub, na nga bindal safa an ak sell goo xam ne gu sell lay nekk, li jamii al muhsinina, ñeel mboolem way rafetal ñu góor ñi, wal muhsinaat, ak ñeel mboolem way rafetal ñu jigéen ñi, yaa wali, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji méngóog al muminina, mbiram jullit ñëpp. Ndax suñu borom moo wax ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina sulumaat ila nuur wa lazina kafaru awliyaahum taqoto yuxrijuhum mina nuur ila sulumaat ulaika asaabu naari fiihaa xaalidun. Yàlla nee na maa aji méngoo mbiri ñi nga xam ne gëm nañ, ndax Yàlla da leen di génnee ci lëndëmu kéeféer jëmee leen ci leeru gëm Yàlla. Ñi nga xam ne nag dañoo topp seytaane, mooy ñu weddi ñu seytaane da leen di fekk ci ngëm Yàlla, génnee leen ci, yóbbu leen ci ak kéeféer, weddi Yàlla. Yàlla nee na wa annal kaafiriina laa mawlaa. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla dooma seen kilifa. Kon Yàlla ñi nga xam ne dafa bëgg maanaam nit ki am kilifa, Yàlla pourtant mu bind ñëpp, ñëpp ay jaamam lañ, waaye ñi nangu, ñi nga xam ne dafa nangoo nekk seen kilifa mooy ñi ko gëm, ñooñu rek maanaam la nangoo doon seen kilifa. Kon loo cay dégg rek mooy doo am kilifa dafa am solo. Moo tax jullit ñi dañoo jël seen lépp jox ko seen borom. Inna waliyallahu lasi nasala al kitaaba wa huwa yatawalla saalihiina. Gis nga yonente boobu moom it loolu la wax. Mu ne uktub, na nga bindal safaan ak sell li jëmi al muslimin, ñeel mboolem mooy rafetal ñu góor ñi, wal muhsanaat, ak mboolem mooy rafetal ñu jigéen ñi, yaa wali, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji méngoo al muminina, mboolem jullit ñi seen mbir yëpp yaay ki koy méngoo. Luñ soxla rek nga di leen ko defal, mboolem luñ bëgg nga teggil leen ko rek nga teggil leen ko, lépp luñ bëgg nga xëccal leen ko rek nga defal leen ko. Mu ne billahi wa rahmani wa rahimi hab liman yuhiboonaka maa yem hoo rahab. Mu ne billahi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa mbaax, ci sa kattan, wa rahmaani, yow mi nga xam ne yaay aji xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, wa rahimi, tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Li ma lay ñaan mooy xab, maa ngi lay ñaan nga may li man ñeel képp koo xam ne yuhiboona ko gëm na la, yuhiboona ko sopp na la, maanaam gëm na Yàlla rek. Bu ne yuhiboona ko rek mu dellu ci Yàlla, nga xam ne kaaf gi kaafu mu xaataba la, léegi day dellu ci Yàlla, mooy da koy jubloo wax rek ñi gëm Yàlla mooy ñi sopp Yàlla. Ndax Yàlla am na ci jaam ñoo xam ne biñ nekkee ay imaan ba noppi, nga xam ne am na yeneen dayo yu gën a kawe imaan, nga xam ne am na ñoo xam ne tey dañuy jaamu Yàlla ngir jaamuñ ko ngir aljana bi, waaye jaamuñ ko ngir itam ngir safara, waaye dañ koy jaamu rek ngir jëmmam ji.
Ñu ne dañoo yegg ci martaba moo xam ne dañuy sopp Yàlla, Yàlla sopp leen seen bopp. Moo tax mu ne li ma leen ñaan ci sa kattan, ci sa mbaax, yow mi nga xam ne yaa aji xéewalaa kon bépp bi dee ci àdduna, tey aji yërëm ku la sopp ci àllaxira, xab maa ngi ñaan nga may li man ñeel képp koo xam ne yuhiboona ko, bëgg na la, mooy sopp na la, na nga ko may maa loo xam ne yem xoo dana effacé ci moom arhab tiit, lii ñuy wax ak ragal, nga xam ne lépp luy xeeti tiit ak ragal ak jàqare yépp dana faru ci moom, nga xam ne dootu ci def lenn. Moo tax mu ne waxab xab maa ngi ne ñaan nga may li ma ñeel képp koo xam ne yuhiboona ko, sopp na la yow Yàlla, maa lépp loo xam ne yem xoo dana far ci moom arahab ab tiit, muy ak ragal kookee. Li wajhikal karimi wajjih faraja bila asan liman yudiimoona raja. Habli sawil imaani wal islaami xayra busaaratin bila malaami. Léegi nag mu ne ko yow Yàlla, loolu mu ñaanoon ko na ko billahi wa rahmani wa rahimi xab liman yuhiboona ko maa yem xoo rahab. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan nga may képp koo xam ne sopp na la, na nga ko may loo xam ne dana ko effacé ci moom, mooy dana far ci moom loolu ñuy wax ak tiit. Li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd, loolu na nga ko def ngir sa jëmm ju tedd ji képp. Waaye wajjix maa ngi lay ñaan nga jamale farajan ak wuññeeku njàqare, muy ak teggeeku ak tiis. Wajjix na nga jëmale farajan ak wuññeeku njàqare bi laa asan ci lu dul benn lor. Ci ñan? Mu ne liman ñeel ña nga xam ne yu di moona danañu sax dàkk araja di la yaakaar yow Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy sax dàkk di la yaakaar yow Yàlla. Léegi na nga jël lii ñuy wax teggeeku tiis tegg ko ci ñoom, waaye lii ñuy wax lor teggi ko ci ñoom. Ñaar yépp na nga ko teggi ci ñoom. Farajan muy tiis, muy ak wuññeeku njàqare, muy teggeeku tiis, na nga ko def ci ñoom. Waaye nag lii ñuy wax lor na nga ko dindi ci ñoom. Nga xam ne léegi ay tiis, ay naqar ak i ñàkk bu mu leen dal. Waaye nag lii nga xam ne moom mooy ak lor itam bu mu yem ci, bu mu yegg ci ñoom, bu mu julli ci ñoom. Moo tax na wajjeex maa ngi lay ñaan nga jëmale yow Yàlla farajan ak wuññeeku njàqare ak teggeeku tiis bi laa asan ci lu benn lor. Ci ñan? Mu ne li man ñeel ña nga xam ne yu dii moo na danañu sax dakk, li man ñeel képp koo xam ne yu dii moo na dana sax dakk araja a di la yaakaar. Ñi nga xam ne dañuy sax dakk di la yaakaar rek, nang leen wuññil li nga xam ne mooy ak tiis, na nga ko tegg ci ñoom ak lor. Nga xam ne ñaan gu matal la. Ba tey indi woon na imaan ak islaam ak ihsaan, muy gëm Yàlla ak wéyee santaanu Yàlla ak di def te Yàlla tax. Léegi nag mu ne ab li sawil imaani wal islaami xayra busaaratin bila malaami. Mu ne yow Yàlla xab ba léegi maa ngi ñaan nga may ma, nga xam ne xasida xasida ak ñaan la. Xab maa ngi ñaan nga may li sawil imaani ñeel mboolem borom gëm Yàlla ñi, ñi am tawhid, ñi am imaan bu dëgër, wal islaami ak mboolem muy jébbalu seen lépp ci Yàlla, mboolem ñi nga xam ne dañoo jël seen lépp jébbal ko ci Yàlla. Maa ngi ne ñaan nga may leen xayra bu saaraate ngën ci ay mbégte. Itlaax la, da ko boyal, nga xam ne mbégte mi du yem ci, waaye mbégte mu ne rek mën na koo doon, waaye ba ci yow mal xëyam sax mbégte. Moo tax mu ne xayra bu saaraate na nga leen defal ngën ci mbégte, maanaam mbégte yi ci gën na nga leen ko defal, bilaa malaami ci lu benn yeddeel, nga xam ne benn yeddeel du ci toppati, dootuñ defati luñ leen di yeddee, waaye kenn du leen yedd ngir lan? Mbégte mi ngi leen defal te muy mbégte mu gën. Mu ne xam maa ngi leen ñaan nga may li sawil imaani ñeel mboolem boroomu gëm Yàlla ñi, wal islaam yi ak mboolem ñi nga xam ne borom a jébbaliñ seen bopp Yàlla, nang leen defal, nang leen may xayra bu saaraat ngën ci ay mbégte bilaa malaami ci loo xam ne ci lu dul ak yeddeel. Mu ne yow Yàlla maxawta far nga, léegi nag mu commencé di sant Yàlla, ne ko maxawta far nga durra loru xabdika sa jaam bii alxadimi, ki nga xam ne mooy liggéeykatu sab yonentu. Mu ne ki nga xam ne mooy sab jaam bi nga xam ne dalay jaam, waaye doon alxadim di sax dàkk di liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne xadim ak xaadim bokkuñ. Xaadim mooy kuy xëy di wàcc comme ni Anas ibnu Malik daan def, waaye xadim mooy koo xam ne day xëy di wàcc. Moo tax mu ne aqdimu ila duxuli janna daaril xaraari wal muna wal minna, damay sax dàkk di liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam ba kere may tàbbi aljana ji, aljana ji nga xam ne mooy kër xéewal gi di kër naataange ji tabaarikal. Moo tax mu ne maa wata fan nga yow Yàlla durra loru xabdika sa jaam bi alxadimi tey liggéeykatu sab yonent, mboolem lor yi naroon ñëw ci moom léegi teggin ko ko ci moom. Yaa xayra man, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ngën ci képp koo xam ne ya juudu dana tabe, yow yaay ngën ci képp koo xam ne ya juudu dana tabe bi taqdim ci jiitu ko. Nga xam ne taqdim mooy Yàlla mooy jiital ku ko soob, waaye Yàlla léeg-léeg day xool ku ko neex rek jiital ko. Léegi loolu la koy wax nag, na ko yow yaay ngën ci képp koo xam ne ya juudu, nga xam ne fi'lu mudaari la, Maanaam dana tabe, nga xam ne Yàlla ku ko neex. Léeg-léeg nit ki mën naa jiitu ba yàgg ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla dafa am nu mu baaxoo, mooy jiituwante moo ci am. Léeg-léeg nit ki mën naa jiitu ba yegg foo xam ne jàpp na ne kenn moom faa yegg, am ku ñëw roppi ko fa. Nga xam ne Yàlla moo baaxee di doxalee noonu. Da nga gis koo xam ne dem na ba toogee fii ci kaw suuf te day xool aras. Waaw, loolu day am. Am na koo xam ne boo toogee fii, gis nga Balham Ibnu Bahora, ku ko gën nitu Yàlla bu mag loon te fu ne yàqule na, seytaane ko yàqal. Gis nga Barsis, moom it seytaane ko yàqal, te nit Yàlla ku mag loon, amul ismulaay ansam, mostu ñaan ñaan gi fanaan àll. Kon nit ki dana jiitu ci Yàlla, fekk mën naa def lu ko yàqal, lu ko tax a wàcc, te loolu yëpp ci pexam seytaane ci lay jaar. Moo tax mu ne ko yaa xayra man, yow Yàlla, yow yaay ngën ci képp koo xam ne yëjoodu dina tabe di taqdimi ci jiitu ga. Mooy jiitu ga nga xam ne moom lay nit Yàlla ñi di jiituwante te Yàlla di ko jiital, te suñu borom moom moo jiital yonent bi. Yonent bi moom kooku moo jiitu ñëpp, ndax xaddamta bi taqdimil jiitu ga, waaye nag ci jiitalu Yàlla muy aji kawe. Yàlla moo xool lu ko soob rek mu jiitale leen noonu. Nga xam ne jiitu yonent moom kooku kenn xamul ko, ndax kenn du rawanteeg moom. Moo tax mu ne yaa xayra man, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ngën ci képp koo xam ne yu jóodu dana tabe bi taqdimi ci jiital ga. Mu ne rafaxta, yëkkati na, yëkkati na moom sab jaam bii sax yoxoo jëfam yi ilayka jëmee ko ci yow. Yaa sakuur, yow mi nga xam ne yaay santaakoon bi. Waaye nag bi këramin ànd koog nag di yaakaar ci yow ak tedd nga, wa minatin ak xéewal, wa bi sakuur ànd koog cant nag. Mu ne yëkkati na moom jëmi sëriñ bi lay wax ay jëfam yëpp, muy jëfam yi muy jëf mooy jaamu Yàlla yi, ngir dafa bëgg Yàlla yëkkati ko. Ndax wal xammalu saalihu yarfon, suñu borom nee na jëf ju baax ñun Yàlla ñoo ko yëkkati. Wal kalimu tay mooy baat bu tey te mooy mi ngi ci jublu rek laa ilaha illallah. Képp koo xam ne wax na ko te muy dëgg ci yow, suñu borom nee na jëf la joo xam ne dama koy nangu yëkkati ko. Moo tax mu ne rafaxta, yëkkati na moom sab jaam bi sax yoo jëfam de ilayka jëm ci yow, muy jaamu yi muy jaamu, yaa sukkur, yow mi nga xam ne yaay santaakoon bi te yeyoo ak cant. Bi kër mi ànd koog nga di yaakaar ci yow ak tedd ga, wa minatin ak xéewal, wa bi sukkur ànd koog nga di la cant fu mu toll, mooy di la jaamu. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bi xaqi, ci xaqi wacci ka sa jëmm ji alkarim ji aji tedd. Xab maa ngi lay ñaan nga may sab jaam bii loxo ñeel ko lan? Mu ne ijaabatan ak nanguk ñaan. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne maxawta far nga ci moom kabloo ak jing muy tëj. Nga xam ne Yàlla bu la xasee tëj, boo ñaanee sax su lu nangul. Comme Yàlla léegi daj na jingam nag, léegi lu mu ñaan Yàlla rek Yàlla da koy nangu, te mooy li mu ñaanal xeetu yonent bi yëpp ne Yàlla nangu na ko. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan bi xaqi wajika, ci barkeb sa xaqi jëm, ci barkeb sa xaqi sa jëmm ji alkarim ji aji tedd ji. Xab maa ngi lay ñaan nga may loxo ñeel ko moom sab jaam bi ijaabatan ak nanguk ñàkk ak wuyu, ndax Yàlla moo ne ñaan leen moom may leen, udduhooni astajib lakum. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne maxawta far nga ci moom kabloo jingam muy tëj gim tëjoon, nee na loolu nag léegi daj nga ko, far nga ko ba mu set wicc. Mu ne billaay, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa kattan, ci sa mbaax, wa Rahmaan, yow mi nga xam ne yaay aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, wa rahim yi tey aji yërëm ku ko soob ci àllaxira. Mu ne yaa man, yow yaay ki nga xam ne zummiya tuddees na la bi xaribin aji jege ji, wa mujibi tey aji nangu ñaan. Suñ borom moo ne wa isaa salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daxwata daan isaa daani. Buñ la laajee ndax man Yàlla damaa sëreem am damaa jege, wax leen na leen ku jege laa ba danaa nangu ñaan ak aji ñaan ci. Bu fekkee ñaan nañ ma ca nañ ma war a ñaanee nag, isaa daani, gis nga isaa bu sart yi mate, sartay ñaan yi nga xam ne bokk ne sartay ñaan yi lu bëri la, waaye di jëfandikoo lu dagan. Lu dagan boo koy jëfandikoo rek, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko delloo. Waaye booy jëfandikoo lu xaraam rek, suñu borom tabaaraka wa taala wax nañ ne sax maanaam yonent bi nee na ku jëfandikoo tey benn bis ni rek nga jëfandikoo lu daganul, maanaam 40 bis loo ñaan Yàlla du ko nangu. 40 bis rek loo ñaan Yàlla du ko nangu. Moo tax ma ne billaay, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa kattan, ci sa mbaax, wa Rahmaan, yow mi nga xam ne yaay aji xéwal bépp mi def ci àdduna, wa rahim tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Yaa man, yow yaay ki nga xam ne sum yaa tuddees na la fi xaribin aji jege ji, te aji jege ji nga xam ne loo ko ñaan rek mu nangul la ko, waaye nag wa mujibin tey aji nangu ñaan, nga xam ne ñaari tur la yoo xam ne ci turu suñu borom bi tabaraka wa taala ci la bokk. Kon gis na xasida gi turu Rahmaan la ci gën a baamu ak turu rahim ak turu laahi, ñoom ñaar, ñoom ñett ñooñu la gën a baamu ci biir xasida gi, ngir ñoom ñoo dëppoog li mu bëgg ci xasida gi, te mooy lu muy ñaanal xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye di ko ñaanal boppam ak di ko sant suñu borom tabaraka wa taala.